D'abord nañu jël salafisme. Salafisme benn courant la boo xamante ni ñoom dañuy définir seen bopp comme ñi nga xamante ne seen déggin ci l'islam dañ koy jëlee ginnaawu yonent bi ak saxaaba yi, mais ñaari génération yi topp ginnaaw saxaaba yi, mooy taabiina yi ak atbaaw taabiina yi. Lépp lu ñuy def ci diine, dañuy xool ñooñu naka lañ ko defee woon, ñu roy leen ci loolu. Loolu la ñuy tuddee as-salafu saalih. Loolu boroom xam-xam yu bari amuñu ci problème ci nit kuy déterminer boppam wala kuy qualifier boppam en tant qu'un salafiste, bu fekkee ci déggin boobu la, parce que ci salaf am na ñu baax. Di lekk nag xëy na sax terminologie bi gënoon na jub ñu wax ko mooy as-saalixu min as-salaf, pas as-salafu saalix, parce que as-saalixu min as-salaf amoon na ñu baax ci salaf, waaye amoon na ñu sant, bon, bëgguma wax Siise parce que Siise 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 yaa ngi fi toog te ñoom ñoo moom kër gi, mais amoon na ñu xaw a doy waar. Donc ñooñu doyoon waar, ñooñu doo leen boole ci ñu baax ña, doo leen boole ci ñu baax ña. Waaye nag ña baaxoon ñoom, da nga mën a roy ci ñoom, da nga mën a jëlee sa jàngat ci ñoom, da nga mën a jëlee sa diine ci ñoom. Lii mooy idéologie wu salafisme ci gàttal. Kuy topp yoon boobu noonu ak lépp looy def ci diine di ko def comme ñooñu nañ ko doon defee. Di lekk nag yow miy dund tey ci 2025, mën nga am wuute ak ñooñu wala ñu am gisin boobu noonu. Ndax lan? L'islam diine la boo xam ne pour ñëpp la, pour fépp la, pour faaw la, is for everyone and is for everywhere and is for every time. So mënoo jël diine bu mel noonu nga tëj ko, figé ko ci benn époque wala ci benn génération, nga ne ñoom peeg nañ lépp, jeexal nañu ko. Bu fekkee ki mat moom mooy wax te moom mooy Yàlla, waxam jamono bu ñëw, génération bu ñëw, mën nañ ci am ay dégg-dégg yu bees yoo xamante ne ni bokkul ak ñawees woon nañ déggee woon, comme ni ko Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu di waxee: wala tuxassis fadla rabbin qad ala li zi taqaddumin faqad fa tajhala. Bul tënk mayug Yàlla ci ñi wees woon kese, soo ko defee daal di nekk jaahil. Donc mën nga wuute ak nit ki ci déggin bu mel noonu, ne la moom salafi la, lépp lu salaf deful kenn du ko def, lu salaf déggul kenn du ko dégg. Déedéet, xam-xam yi dafay dox. Am na ay aaya yoo xamante ne wala ay xadis yoo xamante ne ci salafu saalix am na nuñ ko déggee woon. Yow tey xam-xam yaatu na, ubbil nañ la yeneen bunt, Yàlla jox na la yeneen données à travers les recherches scientifiques et autres. War ngaa mën a improve sa dégg-déggin boobu nga amoon ci aaya boobu noonu, plutôt que nga ne da ngay figé wu ci ñële niñ ko déggee woon kese. Loolu benn la. Donc salafisme ci boppam en tant que tel, pur et dur et de manière orthodoxe, mën na bañ a am problème, mën na bañ a nekk problème ci l'islam, di lekk mën nañ ko improve. Léegi nag fi problème bi di nekk mooy li ñuy tuddee wahhabisme. Wahhabisme mën nga leen a classer comme benn secte boo xamante ne dañoo ñëw dugg si ci l'islam, hijack benn mbaax mbaax bu fi amoon, ñu hijack tur bi, maanaam ñu pirater tur bi, tuddee ko seen bopp. Di lekk boo xoolee seeni jëf, 99% ci seen jëf yi duwul lu baax. Tur biñ leen di woowee muy wahhabisme, di lekk ñoom dañ koy bañ léeg-léeg, dafay référé wu ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab? Benn waay la bu feeñoon ci 11e wala 12e siècle l'islam ci Arabie Saoudite. Jamono jooju xilaafa osmaniya moo fi nekkoon, mooy l'empire ottoman. Mu complot ak anglais yi pour samp benn royaume boo xamante ne objectif royaume boobu bokk na ci xeex empire ottoman bi pour daaneel jullit ñi, néewal leen doole. Maanaam dañoo amoon objectif géopolitique pour pénétrer l'islam, disloquer ko ba nga xamante ne dootuñu amati benn njiit, dootuñu amati benn hiérarchie. Et pour loolu amoon na ay branches yu bari. Benn bi branche idéologique la boo xamante ne ni Muhammad ibn Abdul Wahab moom moo ko yore woon ci wàllu ay fatawa yu mu doon def ak ci wàllu ay jàngaleem ak financement yi nga xamante ne ginnaaw gi juddu na si pour sax concurrencer yenn université ak yenn cercle xam-xam yi amoon ci l'islam, lu mel ni université Al Azhar bi nekk Égypte wala université Qarawiyyin bi nekk Tunis, kii Maroc. Ñu créer ay université alternative lu mel ni Jamiatul Madina pour jàngale seen idéologie ñoom, ba nga xam ne tey loolu mu ngi def effet. Cheikh Ahmed, yow mën nga jàngee Égypte, xam nga ñu bari ñu jàngee Égypte ñoo xamante ne dañuy ñib si nekk ak yow ci jàmm, nekk ak man ci jàmm, nekk ak nit ñi ci jàmm, ba seen dundu jeex ñu tàqalikoo, salaamun qawlan min rabbi rahim. Waaye Képp ku dem université Al Medina boobu ñuy wax ñoom seen université wahhabisme boobu, dem jàngi ñëwaat, suy ñëw nga gis mu commencé changer melokaan, commencé ber jàkkaay boppam, commencé changer ni mu daan solo, changer ni mu daan waxee, commencé di indi ay mbir yu bees. Donc loolu bokk na ci seen objectif yi nga xamante ne amoon nañ ko, te en partie xaw nañ ko réussir ci ñenn ci jullit ñi.
Bu fekkee dafa am suma modérateur bu laal lii nu mel nii, na ko génnee waay. Aw ma beneen invité, kii rek laa am. Xaw ma lu ko yóbbu mu ndaw taman laalu ma dara. Bu fekkee dafa am suma modérateur bu ko def, na ko génnee. Cheikh Baye, baal ma, continue.
Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne ni moo nekkoon seen objectif. Beneen objectif bi moo nekkoon objectif politique, mooy fexe ba daaneel nguur bi fi l'islam amoon te mu nekkoon benn direction, ñu créer nguur alternative boo xamante ne dafay nekk benn genre porte avions pour Occident ci biir, nu mu tuddati, benn cercle boo xam ne ay réewu jullit kese ñoo fa nekkoon, pour mën leen a pénétrer idéologiquement et politiquement. Donc secte boobu noonu nag, pour ñu mën a dëgëral seen bopp, il fallait ñu am sukkandikuwaay ci li jiitu woon. Et nan lañ trouver comme sukkandikuwaay ci li jiitu woon? Mooy mot salafisme. Mot salafisme, c'est-à-dire xam nañ ne am na ñu bari ñuy reconnaître seen bopp ci salafisme, am na ñu bari ñuy reconnaître salafu ne ay nit ñu baax lañ and so on so. So nañu jël tur boobu noonu, ñu hijack ko ne ñoom ñooy salafiste yi, maanaam ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp la fi yonentu bi bàyyi woon ak la fi saxaaba yi bàyyi woon. Bon, xam nga nag, mur bi su xarul si ndax yi duñu am fu ñu jaar pour dugg. Bi ñu xoolee ñoom ci archifu l'islam, ñu gis ne am na ay boroomi xam-xam yoo xam ne dilee ko amoon nañu jàng lool, amoon nañu xam-xam, waaye amoon nañ ay idéologie yoo xamante ne boroom xam-xam yi jamono wante ak ñoom d'accorduñ ci woon ak ñoom ba doon ko xeex, ku mel ni Ibnu Taymiya par exemple. Donc ça a été la terre fertile pour ñu ñëw jëmbat fa seen idéologie boobu. Ñu dem jëli Ibnu Taymiya, def ko mu nekk seen benn parrain. Nga xam ne tey boroom xam-xamu l'islam yépp suñu dëppoo woon wax dara, muy imam Malik, imaamu Shafii, Abu Hanifa, Jaafaru Sadiq, nangam nangam, ñëpp suñu waxoon dara, Ibnu Taymiya su waxee lu uuteeg moom, kii tuddee boppam salafi wahabi bi moom li Ibnu Taymiya wax lay jiital, ak ñi topp ci Ibnu Taymiya ginnaaw gi, ñu mel ni ñoom Ibnul Qayyim, ñu mel ni ñoom Kasir et autres, ba ñëw ci ñoom benn Albani et autres, ñoom Ibnu Usaymin. Donc façon doxalin bi moom mooy doxalinu wahabisme ci gàttal. Tey tamit yenn yi ñuy sukkandikoo ci texte yi bokk na ci niñ leen di xàmmewee. Ils disent que ñoom dañoo bëgg a dellu ci orthodoxie l'islam, waaye nag orthodoxie boobu dañ koy def jël texte yi de manière brute, c'est-à-dire li texte bi wax loolu ngay def, bul ci am benn interprétation, bul ci am beneen déggin, maanaam li ñuy tuddee ta'wil yi. Buñ ne la Yàlla am na loxo, neel Yàlla am na loxo, bul ko jéem a utal beneen dégg-déggin di ko firee kàttan wala yu mel noonu. Buñ ne la na nga dagg nangam wala na nga dóor nangam, ñu ne la na nga dóor, bul ko firee beneen dégg-déggin wala lu dul loolu. Alors comme li ma wax, maanaam mur bi su xarul si ndax yi duñu am fu ñu jaar ak unku yi. Donc dafa am ñu jiitu woon, am yenn idéologie yi nga xamante ne boroom xam-xamu lislaam yi ci seen jamono daan nañu ko xeex, tax ñoom wahhabiste yi bi ñu ñëwee mën a jël ci loolu def ko mu nekk seen terre fertile pour ñu jëmbat fa seen jiw woowu noonu, bàyyi li nga xamante ne moom la l'islam xamoon. Nga xam ne avis yi nga xamante ne autant c'était des avis marginaux, c'est-à-dire li ñuy tuddee chaz, ay aara yoo, ay gis-gis yoo xamante ne ni boroom xam-xam yi considéré wuñ ko woon ci seen jamono. Ñoom gis-gis yooyu la ñuy jël tey représente ko as gis-gisu l'islam bu réel. Loolu mooy seen problème ak jullit ñi. Alors bi ñu ñëwee nag, ci gàttal rek, def nañu catastrophe yu bëri, def nañu ay jéego yu bëri. Bi ci njëkk mooy Muhammad ibn Abdul Wahab fexe na def benn genre massacre boo xamante ne presque bain de sang la woon. Képp kuy shérif wala ku doon tuddee boppam shérif ci Màkka, fexe na ba éliminer la. Ñaareel bi mooy boroom xam-xam yi wuute woon ak moom, imaamu tëj, imaamu tër, rendi. Ñetteel bi, li mu indi woon comme ay idéologie am, que ni lii ku ko def bidaa la selon moom, lii ku ko def bokkaale la selon moom, ci gis-gisam moom, soo ko defee moom àtte bi mu lay teg mooy rey la.
Et rawdu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak rawdu saxaabaam yeeg athar yu bëri, maanaam ay symbole yu bëri ci lislaam, fexe na ba màbbal ko. Fi mu commencé mooy Baqiya, nga xam ne foofu lañ denc saxaaba yu bëri ak soxnaa yonentu bi ak nangam ak nangam. Dafa ñëw fexe ba tasaare bàmmeel ya fa nekkoon yépp, raser ko, maasale ko suuf si, ba nga xamante ne tey boo demee doo mën a xàmmee lan mooy bàmmee, fan mooy bàmmeelu Sayyidatuna Fatima, fan mooy bàmmeelu Imam Malik, fan mooy bàmmeelu Abu Hurayra, ainsi de suite. Alors que boo delloo quelques siècles ci ginnaaw, mënoon nga koo xàmmee facilement. Yeneen asaar yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit, fi yonent bi dëkkoon, nangam ak nangam, loo def ci yonent bi ñu ne la bokkaale la. Léegi Cheikh Ahmed, façon idéologie bi lan moo koy caractériser? Xam nga sànq wax naa la ne yonent bi bi mu fi nekkee, ñetti xeetu nit la doon nekkal. Kenn ki mooy yéeféer bi ko weddi, kooku amul problème. Keneen ki mooy jullit bi ko gëm, kooku amul problème. Keneen ki mooy naafeq bi. Léegi ci ñetteeli nit kooku noonu nga xam ne mooy naafeq bi, dafa am lu leen symboliser woon, mooy xeeb yonent bi, doyadal ko ak jàppee ko comme seen morom en fait. C'est-à-dire yonent bi su waxaan, ñu apostrophé ko, tutoyé ko. Am na benn xadis bu nekk ci Buxaari, mu ngi ci téere xadis yu bari itam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon séddale benn màng, benn waay jug ne ko: "Inna hazihi qismatun ma urida biha wajha Allah." Maanaam séddale gi ngay def ni jubluwoo ci Yàlla. Xam nga ku ñuy tuddee jullit mu mën a jàkkaarloo yonent bi, yonent bi di def, mu naan ko li nga def ni jubluwoo ci Yàlla. Après tu vas comprendre tey boo gisee xale bu ndaw boo xamante ne ni feccagul ci nen, maanaam amagul sax àlliwa bu dëgër, boo ko bindalee ab jumla ci arab, soo ko maasul du ko mën a lire, mu ñëw ne la Sëñ Touba xamul dara, ñëw ne la Alaaji Malik nekkul woon ci sunna, ñëw ne la Baye Niass nekkul woon ci sunna. Parce que seen maam ya jiitu woon nii lañ daan def yonent bi. Yonent bi day def, ñu naan ko li nga def nii tey jubloo ci Yàlla. Beneen riwaaye ci même xadis boobu noonu, dafa ñëw fekk yonent bi di séddale, mu ne ko: "Ittaqillah ya Muhammad, ragalal Yàlla." Donc am kenn ci saxaaba yi ku ne yonent bi: "Jox ma ndigal ma rey naafeq bi." Mu ne ko: "Déet, bàyyi ko." Soo comprendre seen maam jooju démb, di nga comprendre seen sët sëtaat yi tey. Suñ ñëwee fekk ku mel ni Baye Niass, naan la bokkaale kat, ci bokkaale la nekkoon. Suñ ñëwee fekk ku mel ni Cheikh Tidiane, ñu naan la ci bokkaale la nekkoon. Koo xamante ne soo ko am na ci ñoo xam ne ci ñoom, soo ko bindalee turam ci arab mënu koo liir, soo ko bindalee benn xasida Sëñ Tuubaa, soo ko maasul mënu koo liir. Kooku mooy ñëw di am prétention que ne Sëñ Tuubaa ci bidaa la nekkoon, moom moo gis sunna. Donc lien la boo xamante ne ni mën nga wax ne naafeq yi nekkoon Medinatul Munawwar ci jamono yonent bi, te ginnaaw gi ñu transformé wu ba nekk xawaarij, ñoom ñoo jur ñii tey. Léegi nag fépp foo leen fekk, fépp foo leen fekk, dafa am ñaari yëf yu leen di caractériser, te loolu depuis belle lurette, mooy dañuy lëkkaloo ak nguur gi fi nekk wala nguur gi ëpp doole pour noot ñi nga xamante ne ni bokk ñoom idéologie. Def nañ ko jamono bi ñuy am doole ci Bagdad, ñu doon tuddee seen bopp Xanaabila yi, nga xamante ne jamono jooju noonu soo wuutee ak ñoom ci benn masala, yow lépp loo am ci àdduna xamal ne perte nga ko ba pare, sa dund sax mën nga koo perte. Et noonu lañ defee nag ci seen époque yépp ci histoire, foo ko mënti jaar, saay bu ñu amee doole, képp ku wuuteeg ñoom rey mooy sa àtte. Léegi nag jëf jii nii dafa am beneen répercussion bu mu am, maanaam dafa am beneen jeexital bu bon bu mu am, mooy dafa yóbbee yenn boroom xam-xam yi seen fatwa mu teeng. C'est-à-dire Cheikh Ahmed tey wala Cheikh Baye dafay wax dara, nga gis benn waay bu jógee fële ne kii nañ ko rey. Kii dafay def dara, nga gis benn waay bu tëllee fële ne kii nañ ko rey, loolu la boroom xam-xam yi wax. Yaa axi, nañ ko rey, nañ ko rey boobu noonu, boo xoolee ci Alquran di nga gis ne jëf yi nit di def pour Yàlla wax ne nañ ko rey, lu néew la, lu néew la. Waaye ñoom tey ci seen jàngalin, te loolu dem na sax ba induire na yenn borom xam-xam yoo xam ne ñu baax lañu en erreur ci lu bari ci seen jàngalin, oyofal nañ tuur deretu jullit ba nga xam ne lu ne def nañ ko rey. Maanaam Cheikh Ahmed su defee benn statut sax wala mu def benn publication sax, am na ñoo xam ne mën nañ cee daganal deretam. Et fan la ñu jëlee loolu? Boo waxee ñu ne la borom xam-xam yi ñoo ko wax. Borom xam-xam yooyu fan lañ ko jëlee? Wax naa la léegi, naa fekk yoo xamante ne ñoo nekk ak yonent bi, doon ko apostrophé, doon ko titiller, doon ko tutoyer, ñoom ñoo ñëw ginnaaw gi am lëkkaloo ak buur di bind seeni fatwa, di def tailler des fatwas sur mesure, comme ni nga ko gisee tey ci suñu état yi nga xam ne président bu fi nekk wala nangam dafay am ay Constitutionnaliste yu koy taayeel constitution bi sur mesure, ainsi de suite, lu mu bëgg ñu defal ko ko. Loolu dafa amoon ci jamono yooyu. Ku def nangam nañ ko rey, ku wuuteeg ñun nañ ko rey, ku wax nangam nañ ko rey, ku def nangam nañ ko rey, ku wax nangam nañ ko rey. Tuur deretu jullit yomb ci ñoom ba nga xamante ne Ibnu Taymiya bi ma la wax léegi ne moom kenn la ci seen njiit yi, am na benn téereem daf ciy wax ne, téere bi mu ngi tudd Alfatawa al Kubra, mu ne kuy julli nga biral sa yéene, maanaam nga bëgg a julli gee, nga ne fas naa yéene julli gee, sa yéene boobu nga biral nañ la ci tuubloo, soo tuubul ñu rey la. Maanaam fii lañ yóbbu oyofal deretu doomi aadama en fait, waxuma la sax jullit, mais deretu doomi aadama tout court. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diineem jëm indi bokk na ci lim gënoon a fonk mooy deretu doomi aadama. Ginnaaw wéetal Yàlla, deretu doomi aadama la yonentu gënoon a fonk. Maanaam bàkkaar yi nga xamante ne Yàlla te digle na ci mbugal yu rëy a rëy ci Alxuraan, à part bokkaale, bokk na ci rey doomi aadama bu deful dara. Dem na sax ba ne la soo reyee kenn, benn bakkan bu deful dara, dafa mel ni rey nga àdduna yépp. Man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi ardi fa kannama qatala naasa jamian. Waaye ñoom loolu moo gën a oyof ci ñoom, maanaam rey nit moo gën a oyof ci ñoom naan ndox. Muhammad ibn Abdul Wahab, sooy jàng histoire am, dañ lay wax ne am na ci koo xamante ne danaan julli, danaan noddu, su noddee ba pare dafay julli ci yonentu bi. Muhammad ibn Abdul Wahab tere ko mu bañ, mu rey ko ci loolu. So yu mel nii.
Te Muhammad ibn Wahab su doon Tijaan mooy Seexu Tijaan, maanaam moo jur wahabisme.
Moom mooy seen xutbu zaman en fait, mooy seen yonentu. Bu doon ci tarixa Tijaan la, mooy Tijaan, mooy Cheikhu Tijaan.
Moom leen teg ci kaw sax yonentu, parce que moom bu waxee hadis bu mu wax dëgg la, beneen hadis boo indi te Wahab waxu ko du dëgg.
Of course, obviously. So foofu lañ toll. Te ba pare gis nga politique bii nii, Cheikh Ahmed, dafa am benn danger bu mu am, mooy ñoom dañoo xamoon ni bon, ñoom ñu mujj ñi, su ma waxee ñu mujj ñi, maa ngi ci jublu kalaasu Muhammad ibn Abdul Wahab wàcc suuf. Bu ma waxee ñu jiitu ñi, maa ngi ci jublu Ibnu Taymiya ba jëm kaw. Dafa am benn stratégie bu ñu xamoon, surtout ñu ñuy tuddee Xanaabila Baghdadi, mooy xamoon nañ ne suñu waxee nit ñi seen waxu bopp, nit ñi mën nañ leen a bañ a gëm. Donc pour nit ñi accepter li ñuy wax, il faut que ñu askan yonent bi wax ci, ñu ne la yonent bi wax na wala yonent bi def na. Et pour cela, li may wax nii, waxuma ko pour défendre benn kuréel, waxuma ko pour ñaawal benn kuréel, damay wax li nga xamante ne jàngkat yi xam nañ ko. Maanaam jaraloon na leen ñuy inventé ay xadis di ko askan yonent bi, naan la yonent bi moo wax ne ku def nangam nangam mooy àtteem, te yonent mësta wax loolu. Et juste pour mën a asseoir seen domination ci kaw nit ñi. So yu mel noonu, façon xadis yu mel noonu moom ngay ñëw fekk ñoom tey ñu feesalee ko seen téere yi. Da nga leen di indil benn aaya Alquran, Yàlla wax lu leer, nga indi leen benn xadis yonent bi, yonent bi wax lu leer mu dëppook aaya Alquran bi, ñu dem indil la téeméeri junney texte yoo xam ne doo xam fu ñu ko jëlee, ñu ne la xadis la, mu wuute ak loolu yëpp, ñu ne la loolu la ñuy appliquer. Wala boog ñu dem nee la boroom xam-xam yi nii lañ déggee, boroom xam-xam yi nii lañ déggee, fexe ba distorder déggin bi, fexe ba détourner sens bi pour jox ko ñoom seen sens bi ñu bëgg a joxe. So lii mooy indi problème mu wahhabisme ci l'islam, ba nga xamante ne jàpp nañ ne tey ku dul ñoom nekkul jullit bu baax. Am na benn texte bu ñuy sukkandikoo ñoom di ko tuddee hadis, que ne yonent bi dafa wax ne xeet wi danañu xaaj 73 xaaj, 72 yëpp safara la ñu jëm, benn rek moo ci mucc. Ba pare ñu ne la ñoom ñooy boobu di mucc. Xoolal, bëgguma dugg ci subtilité wu xam-xamu xadis ak ay sew-sew, mais Cheikh Ahmed, xadis bi soo déggee consonance am, résonance bi, soo ko déggee rek xam ne xadis politique la. Lii soo ko déggee rek xam ne c'est une question politique en fait. Dàq nit ñëpp, xaj ci ñëpp ci sa parti, maanaam xaj ci ñi nga xamante ne ñoom nga bëgg pour ñu wuyu si la, parce que wax nga ne yow yaay parti buy gagné, yow yaay parti au pouvoir, na ñëpp ñëw, yow rek yaay gagné élection yi, pour que ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg nguuru après ñëw rallié wu ci yow. Am na yenn xadis yoo xam ne soo ko déggee rek di nga xam lu jugee ci mishkaatu nubuwa ak lu ci jugeewul. Encore une fois, dugguma ci subtilité wu sew-sewu xadis ak naka lay wér yu mel noonu, loolu beneen buntu bu yaatoo yaatu la. Léegi yu mel noonu dañ koo feesal dell ci seen téere yi, ba nga xamante ne ku leen xamul tey, danger bi muy am ci yow mooy da ngay gis benn genre doomi aadama bu baax, macha Allah, bëgg diine, xëy na mu ngi woon ci dundu àdduna bi di kii, dem ba mu yàgg mu am benn éveil bu ko jot, mu bëgg a dund diineem. Su amul chance mu dal, mu ñëw dal ci ñooñu, Ñu commencé koo waar ak seeni texte yooyu noonu, dafay dem ba dafay jàpp ne la mu xamoon ci ay baayam ak ay maamam lépp réer la woon, lii ko ñuy wax moom mooy dëgg. Donc moom, il vient de découvrir la vérité et par conséquent da ngay yàpp ku la mën, da ngay yàpp ku la mën. Benn jour maa ngi ko doon wax ak yenn mbokk ci benn kii. Xoolal, jëlal ku mel ni Cheikh Umarul Fouti, wala nga jël ku mel ni Baye Niass, wala nga jël ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba. Seen jamono ni mu méttee woon ak jafe-jafe yi xam-xam amoon pour nit ki am yenn accès yi ci xam-xam. Xoolal Baye Niass exemple, dafa dem tukki ci dëkk boo xamante ne ay boroomi xam-xam lañ, ay arab lañ, ay nangam lañ. Bisi àjjuma ñu bett ko ne ko dañoo bëggoon nga jiite àjjuma bi. Mu jël jiite, préparé wul dara au préalable. Kon Baye wax na ba pare, ba fii ñu toll tey 2025, amul kenn ku la mën a génneel benn faute, benn njuumte ci li Baye waxoon, la grammatically, la logically, amul. Maanaam nii ci grammaire bi, nii ci conjugaison, nii ci logique bi, nii ci dara, nii ci construction arabe bi. Te ay arabe yu leer la doon làkk, arabe bu soutenu, bu arabe bu solennel. Léegi ngay gis xale bu ndaw boo xamante ne nii soo ko ne na wax ñaari baatu arab yu taqaloo, mënu ko. Moom mooy ñëw ne la Baye Niass moom ci réer la nekkoon. Te bi Baye di wax loolu, xam-xam yombul woon. Bi Baye di wax loolu, ci kanamu ay ponkalu xam-xam la nekkoon ci Égypte, ci ñoo xamante ne kenn ku ci nekk ci ñoom matoon na pour jiite l'islam ci xam-xam. Te li lay xamal ne li Baye wax def na effet ci ñoom mooy Oustaz Barham Diop dafay nettali ne bi Baye xutba ba pare, Mouhamadul Ghazali moo jug di commentaire xutba gaa Baye bi ba tàkkusaan di waaj a jot. Bettal kenn ci ñoom, waxuma la sax nga bett ko, nee ko na la préparé xutba àjjuma, mu préparé ko. Bu ñëwee lam bindoon, nee ko bu mu ko lii, bu mu ko téye di liir, na ko moo na ko tari.
Dama lay dagg. Même débat. Boo leen woowee ci débat, dañ la naan wax ma thème bi, wala neen ko waajal, wala neen waxtaan lu ñu war a wax. Koo ci ne kaay débat, mu ne la lan leen war a waxtaane, dama soxla thème. Maanaam da nga leen di wax thème, ñu dem gëstu bind. Ci biir débat, loo wax lu wuuteeg liñ bindoon, dañuy am problème.
Of course.
Ñoom lañ préparé rek nga leen mën a fekk ñu wan la mënin, mais boo génnee foofu rek mënatuñ. Te l'islam ja, maanaam jaamu Yàlla ci niñ la yaree ci l'islam yomb na. Li jafe mooy xam l'islam ba mën a weddi. Looloo jafe. Continue.
Ma ne beneen bi, xoolal Cheikh Ahmadou Bamba, jamono bi mu doon bind, nga xam ne environnement bi mu nekkoon ci manque de liberté, ci jafe-jafe, ci nangam. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu bindeek léegi, fii ak 2 ans lay mat 100 ans bi mu fi jógeek léegi. Amul kenn ku la mën a génneel benn njuumte tey ci li Cheikh Ahmadou Bamba bindoon. Maanaam arab yi gën a sori ci jàng, jàngal ba am agrégation, mënuñ laa génneel benn xarafu njuumte ci li Cheikh Ahmadou Bamba bind. Sëñ bi, xanaa lii au moins nit ki bu dee deret mooy daw sa yaram du ndox, kii da nga ko war a sumil chapeau, da nga ko war a respecter, parce que coono bi mu daj ci jamono bi mu koy daj, yow soo ko dajoon dootal dara, xëy na mën ngaa fàtte sa tur yow. So ci gàttal rek, pour wan la yàpp ku la mën, te loolu yonent bi daf koo junjoon ci ñoom ñii. Am na xadis boo xamante ne moom ci téere xadis yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dina am jamono ay nit danañ ñëw, te nit ñooñu kat la waraloon yonent bi wax loolu mooy ba muy toog di séddale loolu, waa ji jug ne ko ragalal Yàlla. Saxaaba boobu ne ko may ma ma rey ko. Yonent bi ne ko bàyyi ko, am na ñuy génnee ci ndiggam, boo leen gisee ni ñuy jàngee alxuraan di nga xeeb yow ni ngay jàngee alxuraan, boo leen gisee ni ñuy waxee ay xadis da nga xeeb ni ngay jàng, ni ngay defee xadis, boo leen gisee ni ñuy jullee da nga xeeb sa julli, boo gisee ni ñuy wooree di nga xeeb sa woor. Mu ne dañuy bëril di jàng alxuraan waaye du weesu seen purux bi, maanaam du yegg ci seen xol yi, te bu ñuy dee dañuy génn ci diine comme ni fett di génne ci xalaam soo ko sànnee. Léegi xoolal tey ci l'islam bi yëpp, kan ngay gis moom lépp lu muy focaliser wu mooy le superficiel, c'est-à-dire dañoo rocci l'essence de l'islam, l'âme, ruuxu islam lañ rocc ci islam. Nga xam ne tey nit ki mën na nekk, bu dee jigéen la, nekk di muuru à l'apparence, te xaraamalul boppam jëw, xaraamalul boppam njaalo, xaraamalul boppam wax lu dul dëgg. Nga gis ku góor ki mën na nekk cëkkal tubayam, guddal sikkimam, whatever, xaraamalul boppam toog di tuumal ay moromi jullitam, Am na ci ñoo xam ne sax ci ñoom xaraamaluñ jël jigéen yóbbu ko Maroc mu leen ëffal, xaraamaluñ sant jigéen mu def tatouage ñuy xool di kii. Bon, xaraamaluñ toog di fenal ko, ngeen baal ma ci kàddu gi, di waxal loo xamante ne kilifa goo xam ne génn na àdduna, nga di ko waxal loo xamante ne waxu ko, di ko tuumaal.
Mais tey dafa mel ni da nga say de, yaa ngi dóor belle perdue yu garaaw. Tey moom dafa mel ni da nga say moom.
Missile, Ayatollah Khomeini moo ma jox ay missile.
Ah, métti na de. Ay dem Maroc ëffal ak tatouage, loolu moom ñun toppkat yi kaay topp nit kaa bi, mais continuer fi nga nekk baax.
Dafa am ku ma déggoon ñu ne dañoo wax ci woon ni moom daa bëgg ku naan ko ëf. Bref, donc.
Lay boo fa tegutoon bref du baax.
Donc xaraamaluñ seen bopp loolu, xaraamaluñ seen bopp loolu yëpp. Te Yàlla jëw la gën a araamal, yàq sa moromi jullit la gën a araamal que loolu ñoom nga xamante ne mooy superficiel yi ñuy def seen bopp. Nga xam ne tey da ngay gis koo xamante ne daf naa la moom du nuyu jigéen à l'apparence, mais bu toogee li ñuy def moo gën a xaraam nuyu jigéen 100 000 yoon, te moom mooy xas kii nuyu jigéen, te mu ngi def lu gën a araam loolu.
Dëgg la, loolu gis naa ko.
Waaye so dañoo rocci lislaam, rocci ruuxaaniyatu bi nekkoon ci lislaam ak dëggu bi nekkoon ci lislaam ak sincérité bi nekk ci lislaam, bàyyi fa benn coquille vide. Li français yi wax coquille vide mooy benn apparence kese. Nga xamante ne nit ki lépp lu muy def dafa mel daf koy def pour nit ñi rek, dafa mel daf koy def pour nit ñi ne kii ku jullite la, kii ku baax la, kii ku sàmm diineem la. Xoolal jigéen bu muuru foog ne moom tey moom moo gën jigéen bu muuruwul bi, fekk xëy na suñ ko jàngaloon ne peut-être pas-pas bi muy am ak yëg-yëg bi muy am ne moo gën diw wala moo gën diw, xëy na pas-pas boobu moo gën a yées 100 000 yoon ñàkk a muuru bi. Sentiment bi ngay am ne yaa gën diw parce que yow muuru nga, sentiment boobu moo gën a yées ñàkk muuru bi kee def ci Yàlla. Parce que nga jaamu Yàlla gis ci sa bopp, ki ñàkk a jaamu Yàlla te torox ci boppam, torox ci kanamu Yàlla, jàpp ne moom dafa manqué, kooku moo gënal Yàlla fuuf. Ndax Yàlla bëggul luy nit di def di ci gis boppam wala nii nit di def di ci yëg kiyam. So wahhabisme ci gàttal, tableau baa ngi nii de façon générale.
Mais daf may yóbbu ma dagg la laaj la, lan mooy origine wahhabisme? Lan mooy seen origine? Maanaam fan la wahhabisme commencé? Fan la ñu bàyyi salafiste ñu concentré ci wahhabiste yi? Mouvement bi fan la originated? Fan mooy cosaanam? Seen njàngale, maanaam l'islam, ñu ne ponk islam juróom la, tarixa tijaan xam nga sarta yi, mouridisme xam nga sarta yi, mais lan mooy ponk wahhabisme? Loolu dama ko bëgg a xam, moom laay boole ak seen njàngale yi ak ban bii la ñu bëgg ci seen njàngale yi. Xam nga tarixa tijaan liñ ci bëgg mooy ngay tudd Yàlla, tudd Yàlla gi yóbbu la ci mën a muñ, muñ gi yóbbu la ci doxee sa jamono, sa jamono yóbbee la ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li mooy objectifu tarixa tijaan. Muridu laay objectif bi yomb na, mooy bëgg Sëriñ Tuuba, bëgg yonent bi, bëgg Yàlla, point. Mais ñoom wahabis, lan mooy seen origine? Fan la cosaanoo? Lan mooy seen njàngale? Lan mooy seen bii ci seen njàngale?
Wahhabisme ci gàttal, seen origine, bu fekkee origine bu mujj bi la, benn dëkk la bu tudd Najd. Najd benn place la boo xamante ne actuellement nii moom mooy capitalu Arabie Saoudite, mooy Riyad. Mën nañ ko utal texte ci diine, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa taxaw di ñaan ne: "Yow Yàlla, Yàlla nag ñu barkeelal ci suñu Sham, Yàlla nag ñu barkeelal ci suñu Yeman." Am kenn ku ko ne: "Ak suñu Najd." Yonent bi noppi ba muy ñaari yoon wala ñetti yoon. Yonent bi tegal ko ci ne ko: "Foofu la yëngu-yëngu yeeg fitna yi di génnee, foofu la ba ñaari béjjënu seytaane yi di génnee. Najdun hunaka zalazil wal fitan wa biha yatlu qarnu sheytaan." Foofu la rëngu-rëngu yeeg fitna yi di génnee, foofu la ñaari béjjënu seytaane yi di génnee. Ba tey ñaanalu leen. Donc place boobu noonu spécifiquement, géographiquement, foofu mooy Najd, foofu la wahhabisme juddoo, foofu la woote wi juddoo. Te mën nga wax ne woote la woo xamante ne bi mu juddoog léegi, lépp luy rôle buñ ñu waxoon ci seytaane ak ci iblis ak ci nangam, gis nañ ko ci ñoom. Mooy premièrement fexe ba delloo jullit ñi ci jikko yi Yàlla tere woon jullit ñi seen digganteeg yahudi ak nasaraan yi.
Premier jikko bi Yàlla gën a bañ mooy jàpp ne yaa gën keneen ku dul yow. Wahhabiste fexe na ba dugal ci bopp ki ko gëm ak ki koy dund que ne yaa gën keneen ku dul yow, yow yaay le pur musulman, keneen ku dul yow féeg la, keneen ku dul yow du jullit, yow rek yaay le muslim.
Loolu dëgg la.
Te xam nga boo xoolee Alxuraan, Yàlla dafay wax ci yahudi ak nasaraan yi: wa qaalatil yahudu laysati nasara ala shay, wa qaalatil nasara laysati yahudu ala shay. Ñii yéen nekku leen ci dara, yéen nekku leen ci dara, ku nekk ngi wax sa morom ne yow nekkoo ci dara. Wahhabisme loolu la njëkk a indi ci diine ji. Ku nekk mu ne la nekkoo ci dara, ñoom rek ñoo nekk ci dara. Beneen bi, fexe ba gëmloo jullit bi ne keneen ku bokkul ci li nga bokk doo dem al ci luñ bokk ñoom du dem aljana, safara mooy yoonam. Loolu pas-pasu yahud yi la woon. Yahud yi ñoo doon wax naan: wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Pas-pas boobu tey da nga koy gis ci ñoom. Xam nga sufiyanke bi mën na jàpp ne suufi bi mën na dem aljanna, chia bi mën na dem aljanna, keneen mën na dem aljanna, waaye wahabiste bi moom jàpp na ne moom rek moo nekk ci sunna, par conséquent moom rek mooy dem aljanna, keneen ku dul moom safara la jëm bu tuubul. Ñetteel bi mooy jàpp ne keneen ku dul yow dafa war a def comme ni ngay def wala mu jëlee la fi. So géographiquement fii la wahhabisme juddoo, mooy Najd, te yonent bi waxoon na ci ne foofu la fitna yi di juddoo, waaye tamit foofu la xàjjalikoo bopp jullit ñi di juddoo, xàjjalikoo boo xamante ne tax na noon bi nga xamante ne moo fi nekkoon, empire anglais bi ak empire britannique bi ak empire américain bi, bi ñëwee ginnaaw gi am doole ci kaw jullit ñi ba pare néewal yeneen jullit ñi doole. Léegi nag, lan mooy seen objectif ci l'islam? Seen objectif ñaar la. Bi ci njëkk mooy ci wàllu diine, fexe ba def nit ñi ay faux musulmans. Ñaareel bi mooy ci wàllu politique, fexe ba néewal réewu jullit ñi doole ba nga xamante ne noon bi dafay am saytara ci seen kaw. Xoolal livre bi, mu ngi tudd Docteur Saoud Mister Jihad, la diplomatie religieuse de l'Arabie Saoudite. Maanaam ki ko bind daf ciy jàngat de manière diplomatique and géopolitique naka la Arabie Saoudite bi nga xamante ne tey foofu la wahhabisme nekk ak moom mooy sponsorisé wahhabisme, ban rôle lay jouer pour néewal doole yeneen réewu jullit ñi ak yeneen courant wu jullit ñi pour imposer seen bopp. Et loolu kan moo ci bénéficier wu? Mooy Israël, mooy Amérique. So néewal doole jullit ñi pour ñoom samp seen bopp bokk na ci seen ahdaaf yi, bokk na ci seen objectif yi. Ci wàllu diine, fexe ba xàjjali bopp jullit ñi, wane ne jullit ñëpp duñu ay musulman, ñoom rek ñooy musulman. Nga xamante ne tey soo leen doon compter, matuñu 5% ci julliti àdduna bi, waaye mel ni ñoom ñooy représenter l'islam.
Xam nga lu may yokk ci loolu mooy gis naa Kemiti di débat ak Sofiyanke, wahabi si supporte Kemiti.
Of course, of course.
Gis naa Israël bombardé Iran, wahabi si ànd ak Israël ci bombardé bi ñu bombardé Iran, te ñuy ay jullit ndax chia leen. Loolu gis naa ko.
Déggoo li fi waajooju waxoon te ñu koy tuddee Mor Kébé xaw ma?
Mu ne?
Bi Israël ak Iran di bombardé wante di xeex, mu taxaw ne ñun ñoom ñëpp ay yéeféer lañ, suñoo nekk ñoom ñaar ñëpp suñuy noonu lañ, parce que ñii dañuy saaga saxaaba yi, ñii gëmuñ diine. Xam nga waxu kalaam, waxu dof yooyu noonu, nit mën a toog ci 21e siècle di ko wax, mais loolu la wax quand même.
Waaye pour man, l'islam bu nekkee ci xol, rey nit bi moo war a nekk sa problème, mais pas jullit ak xéeféer.
Of course, of course.
Waaw, man l'islam bu nekkee ci xol, loolu laa ci gëm. Mais le fait que jullit yaa ngi sawar ñuy rey jullit ndax chia la, yow sunni nga, Yàlla bu ma bokk ci boobu l'islam.
Pour wan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonkee doomi aadama. Yonent bi toog na bés, ñu romb ko ak benn néew, mu jug taxaw, ñu ne ko duwul jullit, yahud la. Mu ne: awalaysat nafsan, ndax nekkul woon bakkanu doomi aadama? Maanaam taxaw pour respecter néew boobu noonu ak màggal ko ba mu jàll, mu doog a toogaat, ndax nekkul bakkanu doomi aadama. Kii mooy yonent bi ñu xam ñun en fait. Kii mooy yonent bi ñu xam.
Ndeysaan. Continuel, sëñ bi.
Donc lii nii bokk na ci seen objectif yi, ñoom wahhabisme, ñoom wahabiya yi, fexe ba jullit ñi noonoo ci seen biir, bàyyi noonoo ak doomam, doom noonoo ak mag, noonoo ak
Livre boobu ban année la bi nga ubbi nii?
Docteur Saoud, Mister Jihad, la diplomatie religieuse de l'Arabie saoudite. 2016. 2016. Hubert kii moo ko bind, Pierre Conesa, ki ko préfacé mooy Hubert Védrine, nekkoon ministre des affaires étrangères bu France.
Mais mu ngi ci indi ay wasaiq yu am solo quand même ak ay kii yu am solo ci diggante service secret français yi ak service secret kii britannique yi, naka lañ doon def ak Arabie Saoudite ak yu mel noonu.
Mais boobu wutee naa Kitaabu Sirri bu oustaz moderne.
Non, Kitaabu Sirri moom beneen affaire la. Oustaz moderne, il faut nga dalal ko fi mu waxtaanal la ci Kitaabu Sirri, Cheikh Ahmed.
Moo ñëw léegi bind naan est-ce que borom Kitaabu Sirri.
Mais jour boobu live privé ngay def.
Ah, lu tax ñu war ko def live privé?
Ku fayul du dugg. Kitaabu Sirri li fa nekk dafa doy waar. Déggoo mu ne la lañ doon nëbbee foofu la ko Imam Malik def.
Ah bon?
Xam nga loolu kéemtaan la.
Dinaa ko dalal ci Kitaabu Sirri.
Te ba pare nga wax ko ne ko jour boobu képp ku am jëkkër wala nga am jabar, booy déglu live boobu na nga naanaale àndalaa buri ci côté comme ça bu live bi jeexee.
Ci Kitaabu Sirri.
Yow dalal ko rek, yow dalal ko.
Oustaz moderne, sa diggante Kitaabu Sirri loolu nan tey bëgg neen koo xam, foog ma indi la nga leeral ko. Cheikh Baye, yaa ngi woon ci origine u wahabiste ak seen njàngale ak ban bii la ñu bëgg ci seen njàngale.
Oustaz moderne, maa ngi lay ziar bu baax. Xoolal, oustaz moderne day wax ay toj tojam ba pare nag nee na wallahu alam, nii la ko borom xam-xam yi waxee.
Moo ko tey.
Mais xoolal, bis boo koy dalal ci loolu, am na ku ñuy wax Ben Bachir, na nga ko invité wala ci suuf mu toog di commentaire. Moom commentaire am yi jar na 14 milliards.
Ben Bachir du wahabiste la?
Du wahabiste, ab murid la de, waaye Ben Bachir nee na Yàlla moo xam lu tax yónniwul, wàccewul ab yonent Sénégal.
Ben Bachir, foo ne waneel sa bopp.
Benn jour fekk na oustaz mu den di wax, mu ne wallaay jot na yonent Yàlla Isa gaaw ñëw pour lijjanti problème yi.
Ndeysaan. Te moom du yéeg live, moom commentaire rek lay def.
Commentaire rek lay def. Nee na dafa dër, du mën a wax ji, mënul gaaw en fait.
Dara jotu ko.
Mais dégg baatam bi, Cheikh Ahmed, jar na 14 milliards, da ngay rey ba xalam ko.
Moom waaye yéen lijjanti leen ma Ben Bachir, indi leen ma ko fii. Macha Allah.
Il faut nga dalal ko moom oustaz moderne.
Non, mais moom dafa dër moom. Xanaa su ma ko dalalee dama koy jox, dama koy bàyyi moom kenn rek muy commentaire.
Da nga koy jox 10 minutes, nga jox oustaz moderne 5 minutes.
Moom Ben Bachir.
Te xoolal, day wax li mu bëgg a wax yëpp ba pare. Wax soxlaam yëpp ba pare ne la maa ngi jégal nag, damaa mënul wax, li may wax leerut. Te fekk wax na soxlaam yëpp ba pare. Beneen mbindeef la, beneen mbindeef la.
Kon Ben Bachir mbiram mi daf ci boole saay-saay.
Ah, Bachir taalibe daara la, taalibe daara la. Alors allez-y, allez-y, Cheikh Ahmed.
Waaw, yaa ngi woon ci njàngaleem ibad wahabis, lan ñoom lan lañ namm ci seen njàngale? Comme ni ma la wax, muriti lii la ñuy namm seen taalibe, tijaani lii la ñu namm. Objectif doon jullit mooy doon nit ku baax, point, tout court. Léegi wahabis si seen njàngale moom lan mooy bii bi?
Xam nga wahabisme dafa am ay ponk en fait. Pour ku góor ki ak pour ku jigéen ki. Bu fekkee ku góor ki la, ponk bi ci jiitu mooy cëkkal tubéy. Ñaareel bi mooy sëqal sikkim. Ñetteel bi mooy jàpp ne yaa gën ñëpp. Maanaam sikkim bi mooy seen ismullahi la azam, tubéy ji moom mooy seen wird lazim. Moom il faut que nga am tailleur bu lay wala sax nga sol sa tubéy rakk yeeg yooyu. Moo tax ma leen tooñ suñu doom bàjjen yi sol seen tubéy rakk yi. Donc yii mooy seen ponk en fait. Mais gis nga, bépp wahabiste bu ne la dafay dund sunna, nee ko mu téye kurus nga konteeg moom, mën nga koo indil 100 sunna yu wér jugee ci yonent bi, parewul pour def ko, 100 000 xelam xalaatul pour def ko. Am na kenn ci ñoom ku ma mës a fekk ci benn live muy waxtaan ne moom dafay dund sunna. Ma ne ko am na benn xadis bu nekk ci Buxaari, xadis bi dafa wax ne Seydina Abdullah Ibnu Abbas nee na yëkkati sa baat di zikkar ginnaaw bi nga jullee farata ba pare dafa bokkoon ci li saxaaba yi doon def ci jamono yonent bi, te moom sax noonu la daan xamee ne sëlmal nañ julli. Ma ne ko ndax pare nga pour jëfandikoo sunna bi tey tey suba boo jullee fajar, ndax pare nga pour def ko? Mu ne ma non, dinaa ci xalaat. Parewul pour def ko. Mën nga koo indil 100 mbir yu wér jugee ci yonent bi yoo xam ne parewul pour def ko. Loolu mooy pour ku góor ki. Donc cëkkal tubéy, guddal sikkim ak jàpp ne yaa gën ñëpp. Xëy na sax ñi ci set ci ñoom te bëriwul mooy ñiy téye soccu di xaw a soccu tuuti, mais bëriwul quand même, parce que pour nga gis wahabiste bu set, c'est tout un problème. Alors bu dee pour uxti yi la, bi ci njëkk ci ñoom mooy nooyal baat ak séduction. Ñaareel bi mooy niqaab, muuru. Pour ñoom seen diine lépp, diine dafa war a limité wu ci solo comme ninja. Voilà. Ñetteel bi mooy loo wax dugal ci benn baatu arab, yaa subhanallah, yaa nangam, yaa nangam. Lii kese mooy seen diine. Mais Du julli gu mat gu ñuy julli bu nit ñi julliwul, du tasbiix yu mat yu ñuy def yu nit ñi deful, du saraxe yu mat yu ñuy def yu nit ñi saraxewul, du benn jëf ju baax yu ñuy def bu nit ñi deful. Léegi nag, bu fekkee nit ki dafa dem ba bokk ci beneen kuréel ba ca ñoom, mooy ñooñu di takk affaire yooyu noonu ñuy tuddee bombe. Léegi uxti bi moom dafay bokk ci rôlam mu solu solu ninja yooyu, ñu takkal ko ceinture explosif, mu ñëw fekk Cheikh Ahmed toog ak Cheikh Baye, mu explosé seen kaw. Loolu mooy yoon ci ki aljanaam pour moom. Bu fekkee ku góor ki la, moom jàpp na ne fekk ay doomi aadama innocent yu deful dara, mu explosé seen kaw, rey leen, bu demee am na 70 vierges yu koy xaar ci aljana. So wahhabisme ci gàttal benn short code la pour génnee nit ki ci l'islam, dundaloo ko benn coquille vide boo xamante ne amul benn substance bu nekk ci biir. Lii kese mooy wahhabisme. Ñàkk teggin.
Mais loolu continuer, ñàkk teggin.
Ñàkk teggin.
Dëgg la.
Xol bu wow, xol bu wow ak gàtt àlliwa.
Ñàkk teggin, xol bu wow, gàtt aliwa.
Gàtt àlliwa.
Mais xol bu wow bi mooy problème bi.
Xol bu wow mooy problème bi, parce que nanguwuñ zikar lu bëri. Yàlla bu ne la wazkurullah zikran kasiran, nga fekk tijaan yi di wasifa ka lazim nangam, nga naan leen lii bidaa la. Bu ko defee yow sa journée bi yépp ay wax nga koy def ak wax lu amul njëriñ. Boo fekkee ñii di wàccee kaamil, nga naan leen wàccee kaamil yi bidaa la, saxaaba yi daanuñ ko def. Bu nit amee dëj sax wala mu am ngénte di wàccee kaamil, nga naan ko bidaa la. Donc xol bi mënta ñàkk a wow, parce que xam nga ne yow liy dundal xol mooy tudd Yàlla. Ginnaaw farata yi, nawaafil yi mooy dundal xol, te ñoom nawaafil yooyu noonu moom lañ lay bañal. So seen xol mënta ñàkk a wow. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran: wa man yaashu an zikri rahmani nuqayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu qarin. Képp koo xamante ne dafa dund détourné boppam walis tudd Yàlla, dañ koy takkal benn seytaane mu nekk àndandoowam, di ànd ak moom fu nekk. Donc boo nekkee ci tariqa, ñu dem ba génnee la ci, joxuñ la lu ko gën. Cheikh Ahmed, am na benn kii bu benn sew-sew bu ndaw bu am foofu, bëgg naa ko tanbiir, bëgg naa ci attirer attention.
Ñëw ci.
Nañ ci bàyyi xel. Da ngay gis léeg-léeg ñu naan la zikkar yiñ lay jox ci tariqa yi bidaa la, parce que yonentu bi jàngalewu ko. Et ñoom lan lañ lay jox? Ñu jox la benn téere bu tudd Xisnul Muslim wala yu mel noonu, ñu ne la am na benn zikkar boo xam ne boo amee yére bu bees nga koy jàng, am na zikkar boo xam ne booy dugg ci toilette nga koy def, am na zikkar boo xamante ne booy génn sa kër nga koy def, am na zikkar boo xam ne buy taw nga koy def, am na zikkar boo xam ne buy ngelaw nga koy def, am na zikkar boo xam ne booy dugg sa oto nga koy def, and so on so. Xam nga fi problème bi nekkee, maanaam fi fiir bi nekkee foofu, ruse bi fi mu nekkee mooy zikkar yooyu ñuy wax yépp, yi ci wér ci ñoom ay azkar mu aqata la, maanaam dafa am circonstance yoo koy defee. Su circonstance yooyu jotul wala su weesoo, amatoo chance pour def ko. Cheikh Ahmed, am na koo xamante ne mën naa nekk ci dëkk boo xamante ne mën naa toog un an du taw, mën naa toog 6 mois du taw. Kon moom zikkar boobu muy ñu war a def suy taw, perte na yool boobu. Kon am na koo xamante ne mën naa toog 5 ans du am yére bu bees peut-être, wala un an du am yére bu bees. Kon kooku zikkar boobu ñu war a def suñu amee yére bu bees, perte na ko yool bi mu ci war a am.
Dëgg dëgg, xam-xam du pexe. Maanaam sew-sew yi ngay wax nii, lu riis li nga ciy jàngale nii ak sourire bi nga ko boole, Yàlla na sa fan gudd. Foofu baax na.
Am na koo xamante ne ni mën na toog 3 jours du génn këram.
Dëgg la.
Kon kooku zikkar boobu ñuy def sooy génn sa kër, perte na yool boobu noonu. Am na koo xamante ne mën naa toog at du dugg avion wala du dugg oto. Kooku
Am na ñu mësul dugg avion, ñu ngi nii toog ci live bi, mësuñ dugg avion seen àddina.
Mu fi fees del, mu fi fees del.
Am na ñu amul oto, dem neen ba am jabar, mosuñu am oto buñ moom. Saa yuñ duggee oto, oto jàmbur la wala dañoo fay paas. Pauvre yi bëri neen fi.
Donc kon kooku yool boobu mu waroon a am ci zikar boobu ñuy def, perte na ko. Léegi nag tariqa yi ñoom li ñu lay defal mooy dañ lay jox zikar boo xamante ne at any time, at any case, at any circumstance da nga koy def. Maanaam boo nekkee tijaan wala nga nekk murit, boo jullee nangam, am na wérd booy def fi nga toog, mooy fajar bi bu dee tijaan bi la, fajar bi ak tàkkusaan bi ak timis bi. Kon kooku soxlawul nga am benn circonstance bu spécifique pour nga mën a def zikar boobu noonu. Te loolu mooy gën a dëggal li Yàlla wax ne wazkurullaha zikran kasiran wala wazkurullaha kasiran. Waaye zikkar yële nga xamante ne yépp par circonstance la, loolu taxul woon Yàlla di wax wazkurullaha kasiran. Loolu zikkar circonstance kese la. Alors léegi yow jullit bi nekk ci tariqa, suñ la génnee ci kuréel boobu doon la ñaax pour nga def zikran kasiran boobu, yóbbu la ci kuréel goo xamante ne ay zikaru circonstance la lay jox, mooy perte loo nañ la yool woo xamante ne dafa mel ni ku ñu wàccee ci avion, yéegal la ci charrette mbaamu Amet Njaay bi nga xamante ne dafa bañoon dem.
Léegi nag ñoom loolu la ñuy jàppee sunna pour ñoom, jàpp ne ñoom fi mu toll nii découvrir nañ loo xamante ne nii Cheikhu Tidiane xamu ko woon, Cheikh Amadou Bamba xamu ko woon, Sidi Abdul Qadir Jilani xamu ko woon, Baye Niass xamu ko woon, Mame Maodo xamu ko woon. Ay xale yu ndaw yoo xamante ne ni boo bindee xadis boo maasul duñ ko mën a lire. Maanaam am na ci ñoo xamante ne ci ñoom sax da ngay ñëw ne leen am na benn téere boo xamante ne ki ko bind mooy Alxaafis Lunis Ashirazi, ñu gëm ne téere boobu existé na parce que xàmmewuñ téere bu am ak téere bu amul. Boo ñëwee ne leen am na téere boo xam ne ki ko bind mooy Alxaafis Cheikh Ahmed Cissé Al-Kawlaxi, ñu gëm ne téere boobu existé na parce que xàmmewuñ ndeyjoor ak càmmoñ. So ñu mel noonu nag ñoom ñooy am prétention démesurée boobu noonu, ñëw ne ñoom ñooy woote ci sunna. Et lii nag Muhammad Ibn Abdul Wahab dafa am benn téere boo xamante ne xam naa du ñàkk yàgg ngaa dégg tur bi. Téere bi mu ngi tudd Ad-Duraru Saniyya fi al-Ajwibati Najdiya, 16 kii la volume. Ci biir téere boobu façon musiba bu nekk wax na ko fa. Jàppal ci yenn ci musiba yi mu fa wax. Nee na boo dëkkee wala nga dend ak koo xamante ne yéeféer la, mu war a bind, encre bi mu war a bindee mu takk, nga jël bigam bi yëngalal ko ko nii pour encre bi normal, mu ne yow tamit yéeféer nga, li nga def noonu da nga ciy dem safara boo dee. Muhammad ibn Abdul Wahab wax na ci téere boobu ñoom wahabiste yi ne boo waree dugg ci benn buntu ak koo xamante ne yéeféer la, nga may ko mu njëkk laa jàll par respect, yow tamit nekk nga yéeféer ci respect boobu nga ko won.
Maanaam nga taseeg sa moromi jullit boo xam ne murit la.
Waaw.
Nga may ko mu jàll ngir respect bi nga ko jox.
Nekk nga yéeféer yow tamit. Nii la ko waxee ci téere boobu, nekk nga yéeféer.
Waaw, Wahab mi lan moo ko jar, lan moo ko jot yéen?
Moo tax yenn boroom xam-xam yi il se demande est-ce que amul woon problème psychologique, est-ce que amul woon problème xel. Parce que xam nga nag, entre parenthèses, Cheikh Ahmed, ñun dañoo foog ne dof rek moom mooy kiy sol sagar di taxawaalu ci
Man nag saa yoo ne entre parenthèses rek wala ma leeral lu sew, suma yaram day daw, dinaa xam ne di nga lekk nit. Ñëwal entre parenthèses. Déglu leen entre parenthèses bi.
Du ñuy gaaw a tuumaal nit, du ñuy gaaw a yóbbu nit dalal xel. Da ngay gis nit ku toog di wax ay njombe, ñi naan xam-xam lay wax, waliyu Yàlla laag dafa fanaan arach ak dafa jeexal téere yi, fekk normalement su nekkoon ci dëkk bu normal, psychologue am bi koy traité warta chômer, daf ko war a seeti bu liggéey. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab, façon nit ñu mel noonu boo jàngatee, bon, malheureusement jullit ñu bari du ñuy jël seen temps di jàngat yenn borom xam-xam yi seen profil psychologique, ndax dañuy sanctifier comme ni seen waajur seen xutbu zaman bi nekk Sénégal bind taqdisul ashxas, dañuy sanctifier nit ñi ba nga xamante ne su bindee rek ñu ne borom xam-xam moo wax, alors que soo defoon profil psychologique am di nga gis ni kii il était dérangé, il était pas seul dans sa tête. Donc façon bu mel noonu Muhammad ibn Abdul Wahab, boo jàngatee yenn bind bi da ngay xam ne kii du woon nit ku normal, mënul wax yenn yi. Xoolal, yemul foofu, ah, bokk na ci fatwa yi ñu joxe, nee nañu boo tukkee dem ci dëkk boo xamante ne ay dëkk bokkaalekatu Yàlla la, comme tey ji yow nga dem Amérique wala man ma dem Chine pour jënd fa ay marchandises, mu ne yow araam na buñ demee tribunal ñuy jël sa seede parce que nekkatoo adil, nekkatoo ku ñu war a wóolu ci diine. Bokk na ca la ñu wax ci seen téere boobu muy.
Maanaam Ibnu Wahab mu ne soo nekkee jullit nga dem comme fu mel ni Amérique, France wala Belgique, yow mënatoo seede.
C'est fini, mënatoo seede ci lislaam, mënatoo seede.
Mais léegi man it ma jël li ngay def entre parenthèses, wahabis yi jaar Nicaragua di dugg Amérique nag, ñoom tey sonnal nit ñi xaraam ak dagan.
C'est fini pour ñoom selon gis-gisu Ibn Abdul Wahab, mais xam nga.
Man de suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay wahabis la, da koy weddi di ko bañ, waaye wahabis la, ñoom lay topp, ci ñoom la bokk, te mu ngi Amérique gi.
Mais xam nga ñu bari ci ñoom nag seen chance bu rëy mooy duñ jàng, maanaam chance bi ñu gën a am mooy seen réer.
Man suma rakk bi école rek la jàng, école tuuti la doon mos ci daara jeeg yooyu. Pare
loolu mooy seen excuse bi gën a rëy.
Soo ko ne doo nekk si tarixa tijaan, mu ne moom bëggut a dem safara. Ñoo xoolal, du damay caaxaan ne ñoo bokk ndey ak baay. Mooy suma caati yaay. Man boot naa ko, sang naa ko. Ndeyam ci tijaan ya la dee. Baayam daf ma wax ne yawmal xiyaam ak tarixa tijaan Cheikh Omar Touré tax mu gëm ko, ndax lam ci daan wax ni mu bëree ak nam ko daan waxee. Ba tey mu ngi ci tarixa tijaan, man mii magam ci laa ne, waaye moom mu ne bugg cee ne ndax buggut a dem safara. Maanaam ci gàttal, ndeyam safara la jëm, baayam safara, moom mi nekk ci wahabis moom mu ngi ci yoonu àjjana. Waxut lii, waaye lii la wax ji jublu.
Est-ce que xam nga ne bokk na ci seeni catastrophe, dañuy bind ci seeni téere di wax ne nit ki boo nekkee ak say waajur ñu nekk ci tariqa ba dee ci, waroo sax dem ci seen dëj, waroo topp seen néew ci bàmmeel ba.
Maanaam am na ñoo xam ne dem nañ ba ne la waroo sax ñaanal sa wayjur bu dee ci tarixa, parce que bokkaale la dee, yéeféer la dee. Xoolal, am na benn borom xam-xam bu tudd Chérif Alawi Maliki. Chérif Alawi Maliki ci jamonoom moo nekkoon borom xam-xamu xadis bi gën a mag ci Arabie Saoudite. Chérif Alawi Maliki ci tarixa Tijaan la nekkoon. Bi mu génnee àdduna, amoon na problème yu bëri ak buur beeg yooyu noonu, ba mujj mu exilé dem Indonésie, après mu dellu siwaat. Bi mu génnee àdduna, bi ñu ko tëralee Sudaysi julli ba pare, ñu ne ko na ñëw jullee ko, daf ne kan la? Ñu ne ko Chérif Alawi Maliki. Mu ne moom du jullee yéeféer. Génn dem yoonam.
Abdoulaye Diop moom la, waaw. Mu ne du jullee yéeféer.
Mu ne du jullee yéeféer, génn dem yoonam. Te Chérif Alawi Maliki mi, comme ni ma la ko waxee, ci jamonoom moo nekkoon boroom xam-xamu xadis bi gën a mag ci Arabie Saoudite yépp. Sudaysi daf ko bañ a jullee. Donc dafa bokk ci seeni pas-pas li ñuy tuddee alwala wal bara. Alwala wal bara boobu noonu.
Sudaysi Man miy dund nii.
Sudaysi mii ni Chérif Alawi Maliki yàggul, yàggul trop. Li ma lay wax ni pour wan la ne seen dof gi ak seen extrémisme bi ba léegi daf leen topp. Allahuma illa bi fi Ben Salman ñëwee léegi commencé di xaw a kii purger affaire yi commencé.
Non mais man bi ma demee Màkka, may laajte Xadijatu fan la nekk ak saxaaba yi, xam nga rek, ñu ne déedéet, loolu amut fi. Man ma toog rek déglu suma xol bi, benn waaye ñëw, ma ne ko fii la Seydina Ousmane tëdd. Mu ne ma lu la ci leer? Ma ne ko Yàllaa ma ko wax.
Ndeysaan.
Waaye waa ji su ma mënoon a jàpp yóbbu ma ne dama bàkkaar, daf may yóbbu ñu rendi ma. Mu ne ma subhanallah, di tuub rek. Ma ne ko God revealed it to me. Mu bëgg a rey boppam. Xam naa anglais bi tax mu foog ma américain, bàyyi mu sedd, waaye daf ma mere ba ñu nekkoon ci armeel bi yëpp la joxoñ man. Man ma wër romb ko dem suma yoon.
Boo làkkee anglais dañuy am sa complexe.
Waaw, xam naa danaan kii américain la, buñ ko fi laalee coow li réew. Bu xamoon ne sénégalais la, africain, bu ma boolee ci police yi ñu yóbbu ma, den may àtte bokkaale Yàlla.
Dafa am sama benn xarit, docteur professeur Ibrahim Maqari, mooy chief imam bu National Mosque bu Nigeria. Daf ma nettali mu ne dafa demoon Màkka, fi ñu wax ne foofu la yonent bi juddoo. Xam nga dañ koo nekk, dañ ko defoon ay toilettes, bañ gisee ne affaire bi ñaaw na, léegi ñu soppi ko benn librairie pour jaay ay téere yooyu. Léegi dañoo def benn kii ci kaw, benn bind ci kaw ci ay lumière ni yuy jàll ci làkk yu bari, français, anglais, espagnol, arabe, ainsi de suite.
Maanaam dama bëgg nga delluwaat ginnaaw, nga ne yonent Yàlla Muhammad fi mu juddoo, wahabi si den ko def lan?
Dañ ko defoon ay toilettes publiques bi ci jullit ñu bari naqarloo, léegi ñu def ko librairie fu ñuy jaayee téere. Mais toilettes yi yemul foofu. Kër gi Sayyidatuna Xadija dëkkoon ak yonent bi ay toilettes publiques la moom ba léegi. Saniyatul Wadaa yi mooy terrain place.
Non mais loolu gis naa ko weddi, mu ne ñu ne c'est pas vrai. Kër gi fi mu nekkoon léegi ñu ne dañ ko yokk ci mu xaram bi, du dëgg. Ñu ne loolu du dëgg. Gis naa documentaire bi.
C'est pas vrai, c'est pas vrai. Xoolal li ma lay wax nii, mën nga defal sa bopp sa propre recherche. Même biñ ne dañuy yokk ci xaram bi, même biñ ne dañuy yokk ci xaram bi, côté bi féete woon toilette yi moom la ñu féetalee fa yonent bi dëkkoon. Lu wér la. Saniyatul Wadaa yi mooy terrain bi ñu accueillir woon yonent bi jour bi mu dugg see Medina, garage oto lañ ko soppi, garage oto. Bon, léegi xaw ma lan lañ ko def, mais jusqu'au dernier nouvelle ma ci mujj am, garage oto lañ ko defoon. Donc pour te dire, Ibrahima Maqari li ma wax sànq, bi mu ñëwee ñu ngi bind benn lettre nii ci kaw, bind ci ne amul benn dalil buy wane ne fii la yonent bi juddoo, maanaam amul benn texte bu wér, dañ ne rek dañuy supposer que ne fii la juddoo. Et puisque dafa xaw a pànk comme man, bi mu ñëwee taxaw di ziar nii, benn waay ñëw ne ko yaa axi, amul benn dalil buy wane ne fii la yonent bi juddoo, xanaa gisoo liñ bind? Mu ëlbatiku ne ko jox ma benn dalil buy wane ne kaaba gi mooy bi fi yonent bi bàyyi woon, du ne dafa am benn néeg buñ tabax rek tegal ñu ko fi.
Oh, jox ma déggal loolu.
Daf lay dóor nga daanu benn coup kaw, comme ni Modou Lo defoon ama seen. Mu ne ko jox ma benn dalil buy wane ne Arafat bi ñuy taxaw mooy bi fi yonent bi bàyyi woon, du ne ay nit ñoo dem fàkk benn terrain rek ne fii mooy Arafat. Waa ji ne ko subhanallah, yéen kenn mënta wax ak yéen, daal di ko romb dem yoonam.
Bañ a romb, bu romb dee de. Yow kooku rey neen ko. Seetal leen ma naar bi ndax mu ngi nooyi. Yéen ibaadu yi fi nekk, welcome. Boo xataraayu da ngeen di toog, seen papa Cheikh Baye moo fi nekk ak seen tonton Cheikh Ahmed Cissé di ko laaj muy tontu. Ngeen jël ay note te ngeen féexal seen xol yi. Li ngeen di dégg ngeen xam ne seen papa Cheikh Baye mii nit ku baax la, ku leen bëgg la. Lii mu leen di wax nii lu leen di jëriñ la. Man seen tonton tamit di tonton nandite, laajte yu pertinent lay laajte ba pare maye noppi déglu. Donc bon xataraayu ci commentaire yi. Sëñ bi continuel te ba tey yaa ngi ci entre parenthèse.
Te nee leen ku ci dend ak soxnaam wala ay waajuram na yokk volume bi pour ñoom tamit ñu déglu.
Ñu dégg, waaw. Kon ndigal jib na. Ibaadu yi, ma ne yokk leen seen volume te tekk casque yi. Doxalal, papa ibaadu yi.
D'accord. Donc gis nga ne lii mooy wahhabisme ak jeexital yi mu am. Am na benn borom xam-xam bu tudd Saïd Ramadan Bouti, dañ koo mujj a rey ñoom ci ay bombe explosive. Saïd Ramadan Bouti daf leen a bindoon téere jamono bi ñuy def seen yi, mooy di toj fii, di soppili ay toilettes publiques, di soppili ay garage. Mu ne leen: gis ngeen, su ngeen bàyyiwul li ngeen di def, damay ragal fii ak ay siècle ci kanam, jullit ñi suñ ñëwee danañ am problème mu mën a saxal existence yonent bi. Li dal nasaraan yi ci seen diine dana dal jullit ñi, mooy tey mënuñoo am benn athar buy wane ne am na benn nit bu existé woon bu tudd diw sàngam peut-être. Su ngeen bàyyiwul li ngeen di def, ca xabru yonent bi ngeen jëm, te su ngeen ko fa déjjatee, danañ dem ba siècle yi di ñëw, jullit ñi duñ mën a am benn jeexital buñ mën a saxalee ne yonent bi existé woon na wala ay saxaabaam existé woon nañ. Est-ce que xam nga ne Albani, pour ñu ko xamul, mooy borom ki wax ne, bon, je sais pas ndax lii war naa ko wax sax, mais pour namp da namp mag, am na ko bind sax Albani cus namp dagan na, en tout cas, bref, donc.
Mais Albani mi neex na ma de. Nga ne lu mu wax yow? Ñëwal ma ci Albani. Albani mu ne la mu saay saay.
Albani dafa wax ne jigéen bu mag nekk muskalaf, yow góor gu nit, góor gu mag nekk muskalaf, pas yow, mais góor gu mag nekk muskalaf, soo bëggee mu xaraam la comme ni la sa sœur di xaraamee, ngeen di mën a fréquenté wante, mu ne dagan na mu jox la cusam nga nàmp 5 yoon wala 10 yoon. Après dafay kii, ngeen mën a wéetanteeg yooyu, dafay nekk sama xaram en fait. Albani.
Man moom kon lii Adja Diallo war na ñoom ndax ma xaraam ko. Man moom am naa liste boo xam ne moom Albani waxam ji, suma liste bi war nañoo ñëw ñoom ñëpp ñu xaraam ma. Ah, Albani, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Maa si Albani ji war nañoo bëri. Man de lii ku borom ma ne la pour nga xaraam ma, kaay nàmpal Albani. Yow Albani, lu ko dal yow?
Albani moo ko wax, du man. Albani moo ko wax, moom moo ko wax moom.
Mais Albani waxam ji ñun nante itam war nañ cee def live te jàngat ko, xoolaat ko.
Te nee na nàmp bi gën caa tuuti 5 yoon, gën caa bëri 10 yoon. Maanaam te 10 yoon du nekk ci benn place. Tey da ngay ñëw, suba nga ñëw, semaine prochaine nga ñëw.
Ndaanaan feeñati na Albani. Brigitte, foog nga xaraam ma. Cheikh Baye, Albani mu ne lan? Maanaam da ngay ñëw benn jotaay mu nàmpal la cus, nga demaat ñëwaat mu ah. Nu ko Albani waxee?
Li taxoon mu wax loolu, boroom xam-xam yi dañ doon werante que ne nàmp bi mën na nekk ndaw si narat rek ci kaas jox la. Albani ne leen déedéet, li ngeen wax ni texte bi waxul loolu. Nàmp mënuñ ko wax tant que sexoo lu ñuul li ci cat bi nekk.
Waaw, mooy li nga bëgg a wax rek, cus bi ci kaw ween bi.
Bouton boobu di kii.
Waaw, bouton bi, onde bi. Albani mi.
Albani moo ko wax.
Yàlla, maa ngi def intervention si Albani. Ibnu Namp. Albani mooy Ibnu Namp. Yàlla jéggal ko, Yàlla yërëmal ñu Albani. Ñu ngi koy sant bu baax nag. Cheikh Baye dafa am kersa, bëggut a wax ci, waaye nam ko tuddee moom a neex, bouton. Mu ngi may fàttali jamono xale, suñ mbubbi tabaski yi, suma yaay nan la tëjal sa bouton bi. Astafurlah. Léegi Albani, waaw, continuel Albani waay.
Xaaral ma xool kii bi, ma tegal la ko audio bi, comme ça gars yi bañ a wax ne dama koo sosal balaa ñu may askan wax.
Si, waaw, Albani, Albani Billy Borso, maa ngi lay nuyu. Astu Sall, maa ngi lay nuyu. Mia Gise, maa ngi leen di nuyu. Adja Diallo. Albani nee na ni ma leen jàppee frère sœur nii, pour ngeen xaraam ma, faaw ngeen nampal ma 5 yoon. Yoo xam ne be ah 10 yoon.
Waaw, te 10 yoon bu mu nekk ci benn jotaay, maanaam tey day am, gannaaw suba mu amaat, semaine prochaine mu amaat, ba 10 yoon yi mat.
Waay Mia, kay xaraam ma.
Mu ne su nekkee ci benn jotaay, benn benn lañ koy mën a jàppee.
Dëgg la, kaay leen araam ma, man dama bugg ko ma araam. Du Albandi, Albani dëkk la, noonu la tudd, bàyyi leen nit ki.
آية في القرآن، لو عندك مقابلة مهمة، لو عندك ميعاد مهم، لو داخل امتحان، لو رايح أي مقابلة مهمة وخايف، وخايف من نتيجة المقابلة أو خايف من نتيجة
Voilà, mu ngi nii.
كانت إذا شعرت بأنها بحاجة إلى أن يدخل رجل من الصحابة عليها، كانت تأمر إحدى أخواتها بأن ترضعه، فبتصير هي إيش؟ خالته. فكانت بقى بتكلف إحدى أخواتها مثل أسماء بنت أبي بكر أن ترضع رجلا ترى هي من الضروري أن يدخل عليها بدون حجاب يعني، فترضعه فتصبح هي خالته فيدخل عليها. كانت إذا شعرت بأنها
Li da doon wax ci cosaanu masala bi pour fu mu ko sukkandikoo.
Astou Faye, yow Foog ma ñëw. Astou Faye nee na ma dem ci moom ndax mu araam ma.
Li da doon wax ci cosaanu masala bi fi mu ko sukkandikoo. Après am na fu mu koy détaillé nag ne moom, selon moom, bu ñu waxee ne nàmp boobu wala bon kii boobu noonu.
Waaw, acte bi.
Waaw, acte bi rapt la ci kaas. Mu ne loolu mënul nekk parce que bu fekkoon loolu la, kon ñun ñëpp ñu ngi def acte boobu ci nag yeeg xar yeeg yooyu, te loolu kenn waxu ko. Donc il faut mu nekk ci seex affaire bi pour mu kii comme ça ñu mën a kii après. Waaw, mu kii, voilà. Mu ne waaye bu kii loolu duñ ko mën a kii.
Ma ne ko cey Albani e nante yi, man am naa sëriñ bis ni ki tey Albani la. Ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Albani. Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Léegi Albani bi wahabis la woon wala?
Wahabis la woon, mais defarkati montre la woon, horloger la woon boo xamante ne ni dafa dem ba ginnaaw gi mu transformé, tuddee boppam borom xam-xamu hadis, mais defar montre moo nekkoon métier am.
Miss Ndam de war nga ma araam nag. Yow moom war nga ma araam. Ñëw ba Cincinnati nga araam ma, ragal ba loolu. Fi mu nekk ni liste laa am, yéen ñëpp naa leen bind message, wax leen sarta bi tax ngeen mën maa araam. Waaw, préparez-vous. Waa nga ne Albani defarkati montor la woon.
Horloger la woon, dana defar montre. Mu dem ba mu ginnaaw gi mu kii dévié wu, nekk ba tuddee boppam borom xam-xamu hadis, di bind ay téere, Saxiixu Tirmisi, Daifu Tirmisi, Saxiixu Abi Daawud, Daif Abi Daawud. Léegi nag problème boo da ko yóbbu ci benn texte bu ñu am. Du ma yaatal masala bi parce que voilà.
Yaa ngi ci entre parenthèse ba tey.
Waaw, bis bu ñu duggee ci kitaabu.
Uxti Njaay, Uxti Njaay, ñëwal. Uxti Njaay, war nga maa xaraam.
Bis bu ñu ñëwee ci Imam kii bi, imam oustaz moderne, mën nañ ci wax.
seen sëriñ moo ko wax.
Léegi masala boobu noonu dafay wax ci nàmpal ponkal, maanaam mag muy nàmpal mag, pour mu xaraam ko, pour ngeen mën di wéet. Léegi nag gars yi discuter ci ndax loolu lu kenn jagoo woon la wala lu ñëpp mën a def la. Ñu ne pour loolu mën a nekk, il faut que mu nekk juróomi yoon wala mu nekk 10 yoon. Albani mu ne moom bu 10 yoon bi sax moo wér pour moom, te loolu du nekk lu ñuy def ci kaas, waaye day nekk lu ñuy sex. Ba pare mu teg ci ne lu tax loolu mu mën a nekk mooy bouton bu ñuul boobu noonu du indi bànneex en fait, donc mën nañ ko sex sans problème. Moom moo ko wax.
Ah, Albani weddi naa ko, loolu moo amu ci xam-xam moom. Albani nag bu mu ëppal nag lu ko leer ci lu ba pare. Waa léegi masala mi, bu fekkee meew génnul nag?
Ah, moom moo ko wax.
Waaw, moom Albani waxut ci. Xam nga mën nga nàmp te meew du génn.
Waaw, détaillé wul affaire bi bon.
Albani mii benn kàccoor la woon bu doon nëbbatoo xam-xam, waaye lii wérut kat.
Mais xam nga problème, non, Cheikh Ahmed, masala bi gën naa yaatu. Albani nañ bàyyi ginnaaw ci biir du xam rek, damay bañ gars yi buñ fi jógee. Bref, la parenthèse est fermée. Léegi.
Merci.
Albani, xam nga cosaanam waa Albani la woon, tubaabu Albani yooyu noonu, xam nga tubaab bu ñëw.
Waaw, nekk Albanie léegi bokk na Europe, mu ngi woon USR, ci Russie la bokkoon.
Voilà, Albani foofu mooy cosaanam. Donc laa xarwa su indi ay masalaay kii ci kii mu kii.
Dëgg la, moom amul tarixa wala nit mënut a jébbalu ci moom Albani.
Ah, moom daal ab wahabiste la woon boo xamante ne nii mujj gi sax dafa amoon problème ak wahabiste Arabie Saoudite yi ba ñu génnee ko, mu dem Jordanie, mooy Urdun, foofu la mujj décédé.
Ndeysaan, génnee neen ku baax, génnee neen ku baax. Albani mii, yal na Yàlla jéggal ko fam ne. Léegi Cheikh Baye, ñu ngi woon fu baax ci waxtaan bi, mais balaa ñuy continuer, li nga fi sotti ci xam-xam dafa yóbbuwaale woon yenn ci ay question yoo xam ne man dama ko préparé woon. Léegi fi ma lay maanaam li ma bëggoon a wax yëpp, lu ci bëri da nga koo wax. Li ma la bëgg a laaj mooy idéologie wahhabiste nan la yàqee unité bi jullit ñi waroon a am, Nan la indee wuute bu ëpp ci àddina ba nit ñi di ci jaaree bañ lislaam, te du lislaam lañu bañ, mais idéologie wahhabiste moo yàq?
Xam nga, mën naa laa commencer benn tawti a ci question bi, mooy l'islam dafa am esprit, am texte. Léeg-léeg texte bi, il faut que mën nga utiliser esprit bi pour rafetal déggin bi ngay mën a am ci texte bi.
Lay njaay bu jàppoon Ibnu Taymiya ba bàyyi ko dina régler wala man daal Ibnu Taymiya jaaxal na ma, na dem naa fi la ji.
Donc maa ngi lay wax actuellement ci abrutir bi ñu abrutir xelu jullit bi ci wàllu xam-xam ak delloo ko ginnaaw.
Foofu mbës démb, mbës xam nga ko, mbës. Démb daf ma wax mu ne benn tubaab wala benn xaritam moo ko wax ne buñ doon jaay cerveau, cerveau jullit ñi mooy gën a cher, ndax ñoom xalaatuñ, seen xel yi xalaatuñ ci dara. Day ñëw rek na la yonent bi mu ne rek nga ne waaw, amuloo xalaat.
0 kilomètre la cerveau jullit bi.
Nee na ma cerveau jullit moo gën a vierge ci àddina buñ doon wër pour jënd xel.
Wallaay.
Muy dëggal li nga wax nii, démb la ma ko wax ci guddi.
Donc nii la ñu abrutiré xelu jullit bi leen gëm ñoom, ba nga xam ne tey xoolal Cheikh Ahmed, dans les faits, yan jullit tey ci àdduna ñoom ñooy mën a defaral seen bopp ay missile yoo xamante ne tiital na ay noonu yàlla? Arabie Saoudite sondeel mënuñ koo defar, sondeel mënuñ koo defar. Tàndarma la ñuy séddale ak ndoxu zam-zam ak tuba yu jëkk. Ña ñuy tuddee yéeféer mooy chia yooyu nga xam ne ñoom ñoo gëm ay Jaabir ibnu Hayyaan, ñoom ñoo gëm ay xawaarisme ak ñooñu, ñoom ñooy defar ay missile, di defar ay drone, di defar ay drone yoo xam ne sax Russie dañ koy jënd pour jëfandikoo ko.
Ba pare mun a protéger seen bopp jàkkaarloog Israël ba Israël daw.
Mais xam nga problème bi sax fi mu gën a nekk tey, Cheikh Ahmed, li la gën a yéem mooy li entre parenthèse la, Iran bi muy xeex ak Israël, àdduna monde occidental bi yëpp la doon xeexal daanaka. Ci wàllu technologie, ci wàllu informatique, cyberattaque, ci wàllu satellite, ci wàllu lépp. Te xoolal, fexe nañu ba garantir seen réew bi ba mboolem cyberattaque yi Israël doon jéem ak NASA ak services occidentaux yëpp, amul benn bu ci réussir. Te buñ ko réussiroon, Iran du am électricité, du am ndox, du am internet. Te durant guerre bi yëpp fexe nañu ba protéger seen bopp contre cyberattaque yooyu noonu yëpp. Te ñan ñoo koy def? Xoolal jeune ingénieurs yi nekk ci seen service cybernétique yeeg seen usines yi ñuy defaree seen missiles yi, ñi ci gën a mag ay 30 ans la ñu am, 29 ans, ñi ci gën a mag.
Te dañuy noddu, dañuy jàng alxuraan, dañuy julli ji.
Maanaam ingénieur bi defar missile bi mooy pare ñëw jiite la julli.
Yow mi may laaj fan laa jëlee kii, kii dafa yéem àddina. Kii askanam ak cosaanam askan wu tedd la ci Nigéria. Bëgg yàlla ak yonantu moo indi way juram fii ci Sénégal. Mu topp Baye Niass ci lim indi, topp njaboot ak Baye Niass ki ci liñ doon doomi Baye. Mu rafetal nekkinam lool, mu juddoo Medina Baye, jàng alquran, Cheikh Mahi Cissé mooy sëriñam. Mu génn dem bitim réew jàngi, mais li ma gën a neex ci moom, nandite plein la, ni nga koy gis nii, li xew lépp xam na ko. Kii mooy Cheikh Baye, Cheikh Baye Niass. Maanaam ñoom bëgg gi ñu bëgg yàlla moo leen indi Sénégal. Waaye bu nekkoon Nigéria, ni ñuy màggalee Niass ak Mbàkke leen koy màggalee. Waaye nag doomu adama bu génnee comfort zone am rek doonatul kam doonoon. Boo yóbbu woon shérif ci biir yahuti du am valeur. Moo tax waa ji toog ak doomam ba mu yàgg, mu ne ko: "Doom, kaay." Ne ko: "Suma oto bi, demal nga jaayi ko. Waaye demal ci marché bi nga jaayi oto bi." Mu dem ci marché bi, ñu ne ko oto bi dafa màgg, dafa tilim, i daal mën naa la cee fay 100 francs. Mu ne ko: "Demal stade ca ñey football." Mu dem, mu ne ko: "Oto bi de duma ko mën a kii ndax àttanut ñu." Mu ne ko: "Léegi demal ci ingénieur bi nga jaay ko oto bi." Bi mu yeggee, ingénieur bi fompal ko dàlla mi ba mu set, jox ko ndox, na ko toogal. Oto bi fay naa ci 1 million. Mu ñib si wax ko yaayam, baayam na ko: "Dama la doon jàngal ne nit ku nekk yaa nga amee valeur fañ la xamee." Waaye Cheikh Baye mii du ndamoo askan ci ñun suñ biir, ndax xamuñ lan mooy Hausa, te Hausa la.
Waaye gis nga respect bi mu am ci ñun, amul ko parce que Baye Niass leen ko tuddee ak sëti Baye la ak du sëti Baye. Daf ko am ngir dafa am xam-xam te dafa sell, point. Gis nga xam-xam bi ni mu koy joxee, jigéen ñi ñu ngi toog di déglu, di comprendre la muy wax te tëraluñ leen arab yi gudd. Toppkatikaay yi ñu ngi toog, ñu ngi waxtaan di kaf, muy naan kafe, may naan kafe, ñu koy def à la légère te ñëpp a ngi dégg. Kon yow mi laajte kii mooy kan, kii mooy Cheikh Baye Niass. Cheikh Baye Niass mooy le plus grand célibataire ci borom xam-xamu Sénégal yi, amul jabar. Sëñ bi continuer, dafa am ku la laajte ci commentaire yi, moom laa doon leeral. Ndeysaan, yaa ngi tëj micro bi, fàtte nga ko sax.
Ok, mbaal ma de, ma ne li nga def nii dafa maa fàttali benn li ñu gars yi di tuddee sharh hadis. Xam nga benn texte, entre parenthèse, dafa am benn ci wahabiste yi, lii entre parenthèse la pour gars yi détendre tuuti. Dafa am kenn ci seen kilifa yu mag yi, mu am ay nit ñu ñëwoon ci moom, créé waa ji inventé benn xadis, ñëw jox ko ko, ne ko xadis la bu nekk ci Buxaari. Mu jël xadis bi di chara, di chara, di chara ba kontaan. Bi mu daanelee mu ne ko sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wax ji du waxu yonent, man maa ko créé. Donc maa ngi yemoon fan ci ñoom naka la ñuy abrutir xelu jullit bi, delloo ko ginnaaw ba nga xamante ne du xalaat, du jàng yenn xam-xam yi. Gis nga xam-xam yi am solo yépp ci lislaam, fexe nañ bon ci tey ci àdduna sax boobu, fexe nañ ba araamalal ko jullit bi ne bu mu ko jàng daanaka amul njëriñ. Ba tax na tey da ngay gis Arabie Saoudite ñaata téeméeri nit lay jël di leen yóbbu chaque année pour jàngal leen. Cheikh Ahmed, ndax mës ngaa dégg Saoudia jël nañu benn nit ci Sénégal jàngal ko ingénierie? Ndax mës ngaa gis ñu jël benn nit jàngal ko médecine? Ndax mës ngaa gis ñu jël benn nit jàngal ko mécanique wala ñu jàngal ko dara ci technique wala ci médecine wala ci
Kii nekkul Kaolack, kii mu ngi Dakar. Kii mu ngi Dakar. Dinaa ko fi amaat mercredi incha Allah. Su bëggee ma joxe numéro, dinaa la jox numéro am. Te dafa am daara en ligne, bu live bi jeexee dinaa ci wax. Yéen ñi bëgg a jàng ci moom yëpp, boo ñëwee mu jàngal la diine ci làkk bi nga mën. Maanaam Cheikh Baye mi ngeen di gis nii, nga nekk France, Italie, Amérique, fu ne, da ngay connecté am sa code, mu lay jàngal diine. Du fi nekk naan la xaala wax na Allahu Yàlla taala mu kawe mi, day gudd dala naan Yàlla mu kawe mi nee na, nga dégg. L'islam pour dégg rek la. Gis nga arab yi ñuy nappante nii, ah ah, l'islam dégg rek la. Dégg arab taxut a dégg l'islam, dégg képp la. Léegi su boobaa nag dinaa leen ko jox ngeen connecté di jàng. Waaw, te la muy fayee ko, man dama cee xuloog moom ba sonn na ko, dafa tuuti. Mu ne ma du xaalis bee important, waaye xam-xam bi ci jullit ñee important. Te ñu ngi ci jamono xam nag, ku xamut yaa rey sa bopp. Al Minhaj la tudd. Loolu yëpp dinañ ci gën a yaatal, waaye chaque mercredi daal bu neexee Yàlla dina fi ñëw. Moom rabam bi mag la, léegi-léegi mu feebar, man suma rab bi dafa réew. Waaye na ngeen xam ne ci suñu yéene mooy mercredi bu jot mu teew. Bu ko Yàlla mëtalee nag ndogalam la, den koy sant. Waaye lii lañu namm. Application bi Al Minhaj la, lépp détails yi dinaa ko def vidéo, leeral ko ba mu leer, ngeen yëg ko. Ba mercredi ñu ñëw fi, te dinaa leen wax dara ci Cheikh Baye mi ngeen jàkkaarloo la. Teg ko fii naan ko wahabis ak xaraam ak dagan, loolu lu ñàkk fayda la. Li am fayda dëgg mooy culture générale bi mu am, politique actuelle nan leen ci war a bokkee, loolu yëpp lu am solo la. Kon na ngeen xam ne ndeysaan oustaz Omar Ñaan mu ngay participer, nee na neel Cheikh Baye hadisu kullu bidaatin war na, waaye wa kullu dalalatin fi naari dañ ko cee yokk. Léegi nga gis ne kii mooy Cheikh Baye, di boroom xam-xam bu mag ci réew mi. Wahabi si seen wax ju bari ji, commencé ko ci Ahmed Lo ba ci Omar Sall ak Mor Kébé, kenn ñemewut a toog ak moom débat, daf leen xam ba xàmmali leen. Léegi nag Cheikh Baye, 30 minutes moo ñu dese. Dama la bëgg a bàyyee ndaw ñi, nga digal leen ci dëgg. Ban conseil nga am ci ndaw ñi nga xam ne ibaadu yi dañ leen confuse, jaxase seeni xel, naan leen dafa am uuteeg liyey l'islam, la lee du l'islam, indi leen idéologie?
Nan la ndaw li mën a nekkee ci yoon wi te du daan te du daanu? Nan la jullit bi mën a omble ba du nekk di xas ay Sëriñ Tuubaa ak Baay Ñas ak Seex Tijaan ak ña ca des? Nan leen mën a nekkee ci yoonu xam-xam pour doon jullit yu baax? Ndax wahabis du ko baax bay doon jullit, salafis du ko baax bay doon jullit. Ba pare ma def benn déclaration: képp kuy wahabis na nga xam ne man bëgguma la, bul ma bëgg, topp ma la, bul ma topp, ànduma ak yow, bul ànd ak man. Wahabis, salafis, boo ko doonee rek dimbale ma nga bloqué suma compte, bul ma message, bul ma woo. Man bugguma wahabis, bugguma salafis. Loolu suma déclaration la. Continuer, Cheikh Baye, ci ndaw ñi, lan nga leen di digal?
Bon, li ci njëkk mooy ndaw dafa war a jàng, mooy bi njëkk. Bu jàngee ba pare mu ami teggin. Xoolal, bokk na ci mag yi ñu xam ci Sénégal ku tudd Cheikh Ahmadou Bamba, muy Serigne Touba radiyallahu anhu. Bokk na ci Cheikh Ibrahim Niass Baye. Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci téere yi mu bind, téere bu tudd Nahju Qadaa'il Haaj, ay teggin kese la fay jàngale, les règles de bienséance, naka ngay comporter woo, nan nga war a doon, ba ci ku nekkul jullit sax naka nga war a mel ak moom, ba ci ko bokkul ak gëm-gëm naka nga war a mel ak moom. Baye Niass, téereem bi mu njëkk a bind mu ngi ko tuddee Ruuxul Adab, ay teggin lay jàngale. Maanaam teggin ci nit dafa mel ni ruuxu mel ci jëmm. Lépp lu nit ki di mën a am, su amul ay jikko yu rafet, daanaka dara nekku fa. Arab yi dañ daan wax ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Léegi nag teggin yooyu su amee, règle de bienséance yooyu, savoir être, savoir vivre, civilité, civilisation su amee ci nit ki, même boo nekkee wahhabiste, même boo nekkee chia, même boo nekkee sax chrétien wala juif, di nga mën a nekk ak nit ñi ci jàmm. Parce que àdduna bi, comme ni nga ko xamee, Yàlla moo namul ñun ñëpp ñi bokk yem. Commencé ko ci suñu jëmm ji, suñu baaraam yi tolloowul, suñu karaw yi léeg-léeg mu am benn bu ëpp benn. Donc walaw shaa rabbuka la ja'ala naas ummatan wahidatan. Yàlla su bëggoon ñun ñëpp ñu nekk benn, mais moo ko namul. Kon puisque moo ko namul nag, suñu wuute yooyu noonu nañ fexe rafetal ko ba mën a nekk ci jàmm. Lii benn la. Ñaareel bi, bu dee ndaw li jullit la, jullit bu nekk dafa war a def boppam ambassadeur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fépp foo mënti nekk, nga nekkee fa noo xam ni même ku xamul sa diine su la gisee dina naw sa diine. Ñaareel bi, bu fekkee taalibe benn sëriñ nga ci sëriñ si, nga fexe ba foo nekk nga nekkee fa noo xam ne sëriñ boobu will be proud of you, dina fier ci yow, te ku la xamul sax su la gisee dina naw sëriñ boobu ngay askan sa bopp ci moom. Cheikh Ahmed bu fekkee daf ne taalibe Cheikh Omar Touré la, Cheikh Omar Touré mu ne taalibe Baay la, kenn mësta gis Cheikh Omar Touré di xeeb Baay mi ko yar. Donc kenn du gis Cheikh Ahmed di xeeb Cheikh Omar Touré bi nga xamante ne ci lay askan boppam, and so and so. Donc jullit bu nekk, sufiyanke bu nekk, taalibe sëriñ boo mënti doon, fexeel nga foo mënti nekk nga nekkee fa noo xamante ne ni sa sëriñ bi la yar dana proud ci yow. Sama sëriñ Cheikh Mahi Cissé dafa bokk ci lim ñu jàngal: fépp foo mënti nekk, nekkee fa noo xam ne su la fa Baye Niass bettoon doo changer waxin, doo changer toogaay. Fépp foo mënti nekk, su bàyyi ne woon tëll, doo changer toogaay, doo changer waxin. Alors lii mooy benn bi. Ñaareel bi mooy mbirti mbirti yi di am ak brodé yi, comme ni ko gars yi di waxee.
Mbirti la.
Mbirti mbirti gars yi kii. Maanaam
يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى.
Mbirti mbirti tamit, Cheikh Baye.
Gars yi de dañuy bruit rek comme ay indien, dañoo bëgg nit ñi di leen dégg. Moo tax ñoom suñ deful bruit pour ñoom kenn du leen dégg, te mbir yi soxlawul ngay wax ci kaw pour nit ñi dégg la. Donc fan laa yemati woon sax?
Yaa ngi woon ci mbirti mbirti yi.
Donc yii di xew nii nga xam ne mën naa fëkk nit ki.
Nañu xam ne coquille vide la, maanaam am na leer goo xam ne Yàlla jagleel na ko ñi weesu woon. Ñun suñu toppee ci seeni tànk ci leer googu, danañ ci mën a am lu gërëm loo Yàlla. Dafa am kenn ci boroom xam-xam yu mag yi ci lislaam, daf doon wax ne li gën a yées ci xam-xam yi mooy xam-xam yu tumuranke. Ñëw fekk ci dëkk boo xamante ne ay mag liggéey nañ fa, samp nañ fa xam-xam, jaamu nañ fa Yàlla, sonn nañ fa ba samp fa leer giñ fa samp yépp. Yow nga ñëw indi lu bees loo xamante ne nit ki nga koy wax, il faut mu dem ci Google tàppe, te bu tàppee sax, bu gisee texte bi, faaw mu traduire ko en français wala en anglais pour doog a xam li texte bi di wax. Ñi nar laa weddiloo mag moomu, yaa ngi dugal sa diine ci xottu gerte boo xamante ne nii amoo wéeruwaay, te nit ku nekk war naa moytu loolu. Alxuraan dafa am ñoo xamante ne daf leen wottandikuloo, daf ñoo wottandikuloo ñu mel ni ñoom, mooy allazina dalla saayuhum fil xayaati dunia wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunan, mooy ñi nga xamante ne seen dund ci àdduna perte na, te ñoom ñi ngi foog ne ñu ngi def lu baax. Donc ndaw yi nañ gën a fagaru, nañ gën a góorgóorlu ci xam-xam, nañ gën a góorgóorlu ci ay teggin, waaye nañu gën a góorgóorlu ci wagar ak wekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu woon te sonnee yoon wi, bay tool wi ci jamono bi muy métti, ba nga xamante ne ñun mën nañoo ñëw tey jaar ci yoon wi, mu mel ni loo xamante ne dafa yomb, te fekk wallahi ñun suñu nekkoon seen place, ñoom xëy na duñ mën ñoom li ñu mën. Am na koo xamante ne tey fi mu toog lay toog, taal live am di wax, àdduna yëpp di ko déglu, ay milliers de personnes di ko déglu. Xamal ne am na nit koy yàpp, di ko saaga, di ko tuumaal bidaa, muy Baye Niass radiallahu anhu. Moom pour mu jottali woon message am, amul woon WhatsApp, da daan dugg avion, sonn guddeeg suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Alawtul bihaara zaxiraati wa innani alawtul qura wal muzna balhal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala. Am na koo xamante ne moom pour mu jotaloon diineem, jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko, exilé nañ ko, muy Cheikh Ahmadou Bamba, dugal nañ ko résidence surveillée, coono bu nekk daj na ko. Am na koo xam ne pour mu jotale diineem, muy Cheikh Alxaaji Malick Si, façon coono bu nekk daj na ko ci dundam pour dajale xam-xam, pour yombal xam-xam bi, bind ko ci anam boo xamante ne dana yomb. Yow tey sa saal ngay toog, sa climatiseur tiim la, nga tiim sa kaasu thé wala sa kaasu jus di wax, àdduna yëpp di la seetaan, ngay fontoo ñooñu, ngay yàpp ñooñu, ngay saaga ñooñu, di yéeferloo ñooñu. Ne serait-ce que pour sa dignité humaine, war ngaa wattandiku loolu, parce que gor dafa war a am lu mu jomb, te nit ku nekk war naa fexe mu nekk gor. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale te Yàlla nañ ci Yàlla suturaal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke bépp jaam bu am ngërmande Yàlla. Alors lii daal mooy conseil bi de façon résumé. Ñu gën a fonkante suñu biir, gën a wagarante, mais gën a jàng, gën a jàng xam-xam. Dañ koy jàng. Baye Niass da daan wax ne képp ku wax ne buy nit ñi di nelaw di nga nelaw comme ñoom, buy nit ñi di foo di nga foo comme ñoom, buy nit ñi di wax di nga waxtaan comme ñoom, mu ne di nga am lu nekk ba mu des gën leen. Ku bëgg a raw say maas, buy nit ñi di nelaw na nga jaamu Yàlla, buy nit ñi di waxtaan na nga jàng, buy nit ñi di foo na nga liggéey. Voilà. Go ahead, Cheikh Ahmed.
Cheikh Baye.
Yes.
Kontaan naa ci dalal la fi.
Jërëjëf, maa la gën a kontaan.